Une politique bi nga xam ne dafay amal njëriñ askan wi te dafay taxawu diine l'islam. Donc vraiment nag, ñaar yi ku ci nekkul da nga nekk ci mbiru àdduna bi nga xam ne perte temps kese la. Ñu lañu jàpp daal. Mais RV moom mu ngi dëgg-dëgg ci tànk yi. Ñu ngi am yitte liggéeyal diine Yàlla gi ci kaw suuf. Ñu ngi am it tamit liggéeyal suñu dëkk ak suñu ñoñ waa dëkk, ba keroog bu ñu dee mun na am lii nekk ab lay suñu kanamu borom, ba ñu mën a am aljanna ci sonn ci doomu aadama yi.
Amiin, yàlla na ko Yàlla def.
Amiin.
Et am na ñaari termes yoo xam bëgg naa ñu taxaw si. Wax nga ko ci sa njëlbéen wax. Benn bi moom mooy salafiste. Moom lañ la peinturé en Sénégal bi ngay door a ñëw, ak say aaya, say argument. Mais dafa mel ne image boobu daf la collé ah. Say adversaire politique dañ koy utiliser sax contre yow.
Effectivement, te je l'accepte. Man dama gëm ni as salafu saalih, les salaf, ce sont ñi nga xam ne ñoo ñuy jiitu ni. Salaf, baat bi rek ci arab, salaf mooy ñi nga xam ne ñoo jiitu, les devanciers. Bu ñu nee as salafu saalih, on fait référence en réalité jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jamono bi ko toppatal, ndax loolu Yonent bi moo wax ci hadis mu ne siècle bi gën ci siècle yi sama siècle la, xayrul quruni qarni summa lazina yalawnahum. Mu wax ko ba muy ñaari yoon, waaye ne daal les trois premiers siècles sax, on les appelle l'âge d'or de l'islam. Jamono boobu la islam, science yu gën a mag yi, xam-xam yu gën a tedd yi, tafsir yi, formulation wu ak.
Les gens étaient moins corrompus.
Moins corrompus. Gars yi, ils étaient vraiment di dund diine bi. Vraiment l'islam dañoo nekkoon minorité, waaye minorité bi nga xam ne bu amoon doole ci àdduna la. Donc ñii ñooy salafu saalix yi. Donc ñii nag, pour man, ñoom ñoo irrigué même ñi nga xam ne sax ñooy suufiyanke yi nga xam ne ñoo tibb si ñoom ba taxawal yoon yi nga xam ne ay naafila la, waaye yoon yooyu moo di may yar doomu aadama yi, tarbiya leen ba mën leen a delloo seen borom ci jamono yi nga xam ne jamono yu tëradi la. Donc man ñi may réclamé wu mu ñoom Sidi Ahmed Tijani Chérif qaddasallahu sirrahu, ñoom Cheikh Abdoul Khadir Jilani, ñoom Cheikh Ahmadou Bamba, ñoom ñëpp taalibe salafi la ñu woon. Donc man suñ ma def tappalee étiquette boobu, damay kontaan, suñ Pape Cheikh. Man je me réclame.
Ku xam diine mooy dégg li ngay wax.
Waaw, je me réclame de ce salaf.
Mais masse bi globalement, boo nee salaf, ñoom am na lu ñuy xool. Koo xamante ni xëy na dafa contre mag ñooñu nga tudd léegi, contre tarixa yi, jël beneen yoon. Ñoom noonu la ñu koy gisee.
Ñàkk xam la, ndax mag ñi ñuy wax si boobu, ku leen déglu te xam seen histoire, damay jël exemple Seydi Hadj Malick radiyallahu anhu. Ku xool histoire am, xool yi mu bind, xool Ifham, téeram bi ñuy wax Ifham al Munkar al Jani wala Kifayatul Gharibin, nga xool téere yi mu bind sax, tu verras une étude sociologique de la société islamique et même une personne qui dénonce les dérives yi xam ne ñu ngi koy def au nom de l'islam. Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasul, les dérives qu'il y avait jamonoom, mais daf ko condamné. Il était tellement orthodoxe que mag ñi nee nañu toogoon ak moom wala ànd ak moom jafewoon na trop. Man sama benn nijaay ba nettali xissawu, te xissa bi mu ngi ko jëlee ci kenn si njabootu Cheikh Amadou Bamba. Nee na bés dafa toog ci néegam, am liggéey gu mu santoon ndongo yi. Waxtu gi jot, mu julli ba pare, nekk ci ay awraadam, ndax dafa tàmmoon su jullee tàkkusaan na toog temps bu yàgg bi nga xam ne day def ay wérdam. Ba mu paree wérd yi, génn, fekk gaa yi nekk ci waar gi ba tey. Mu leen ba waxtu gi jotee dem ngeen julli? Gaa yi ne ko: "Ah Mbàkke, ñun de dañoo continué woon rek nekk ci waar wi." Mu leen: "Fa ngeen yemoon ba ñuy nodd?" Supposons gaa yi liggéeyuñ ba fii. Gaa yi ne ko: "Ñun fii la ñu yemoon balaa ñuy nodd." Moom moo jël instrument bi ñu doon liggéeyee, yàq li ñu liggéey ci kaw nodd bi, leen dem leen ngeen jox Yàlla àq. Donc kon mag ñi nekk Sénégal, peut-être on les a présentés d'une manière, je vais dire, commerciale, mais mag ñi, ils étaient dans une orthodoxie extraordinaire et légendaire. Dañoo nekkoon ñi nga xam ne dañoo fiiroon ci diine ba pare, dañoo nekkoon di sàqal nit yi yoon pour gën leen a jegeel seen borom. Ku lay gën a jegeel borom bi nag, da lay gën a toppaloo borom bi, da lay gën a xamloo borom bi, ndax ñaar yi moo lay jegeloo borom bi. Donc kon mag ñi dafa jot sax tamit ñu laayewantewaat encore biir pour leur rendre hommage et puis.
Malheureusement pour ñu mel ne yow, ñi yàq ak ñi leen utiliser. Bon, commercialement mën naa utiliser terme boobu. Ñoo leen ëpp doole.
Ñu ëpp wax. Man jàpp naa ni
malheureusement aussi ba tey sénégalais bi bëgg na diine. Mais lim ko réeree tamit metti na.
Waaw, c'est que ñu bëri dañoo jàngul, xamuñu. Et quelqu'un bu xamul, manipuler ko ak yóbbaale ko dafay yomb. Am ñeen ñi nga xam ne nekkul ñàkk jàng kese, mais mbiri tappale la. Dañoo am envie fo, am envie bégal seen bopp, di wut kenn ku ñu mbubboo pour mën a def lu leen neex. Ñooñu, ils sont très conscients, xam nañ lu ñuy def. Am ñeen ñi nga xam ne jàpp nañ lii c'est un label bi nga xam ne su ma ko jëfandikoo rek, je serai dans l'impunité la plus totale. Donc vraiment dafa am un mix de beaucoup de gens yoo xam ne ñoo fekk si liggéeyu mag ñi nga xam ne moom laay woowee man tasawuf. Te tasawuf nag, baat bi Mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ils cherchent la purification. Ils cherchent vraiment la proximité. Ñu ngi jéem a góorgóorlu pour gën a jege borom bi. Ñii dëggantaan ñooy ndono mag ñi fii ci réew mi. Te man damay wax ni sufiyanke yi xaqiiqatan ñoom ñooy dëgg-dëgg ñi nga xam ne ñoo yor wiraasa salafu saalix yi. Man suñuy wax salaf dëgg-dëgg, ñiy dund tasawuf ñoom ñooy salaf yi dëgg-dëgg, bu dee xam nañ dëgg-dëgg li ñu nekk lan la ak ñi ñuy topp ñan lañ.
Effectivement.
Ah, donc
Kaolack la gën a féete.
Waaw, man nag Yàlla daf ma defal tawfiix, boole ma si njabootu Seydi Ahmad Tijani qaddasallahu sirrahu. Si biir njaboot Seydi Ahmad Tijani nga xam ne njaboot gu yaatu la, soo xoolee Sénégal mag ñu bëri taalibe Seydi Ahmad Tijani la ñu woon. Ndax tarixa Tijani bokk na ci tarixa yi xam ne bokk na ci lu gën a góorgóorlu ci diffuser de manière pacifique l'islam, waaye même tam de manière guerrière ci ñu gën a défendre attaques yi ñu doon def l'islam, ndax jihadistes yu gën a bëri sax ay tijaan la ñu woon. Waaye tarixa Cheikh boobu, comme Mabba, sama góor gu baax gi, comme ñoom Cheikh Omar al Fouti, donc ñu bëree bëri. Donc pour dire que ba si papa maamu Baye Niass, papa Baye El Hadj Abdoulaye, armée Mabba la nekkoon. Donc kon ci biir tarixa bu màgg boobu nga xam ne nag ay kenn ku ci nekk ponkal la. Su ma jëlee Seydi Hadji Malick, kenn la ci biir tarixa boobu, te kenn la ci biir tarixa bi. Cheikh Omar Fouti kazalika, waa kër Njegéen, waa kër Sëñ Abbas Sall. C'est que macha Allah, kenn ku ci nekk soo ko xoolee moom kese da ngay jàpp ni kii mënoon na ber yoonam. Ci biir tarixa boobu nag maam ci benn bunt bi xam ne bunt bu spécial la, muy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Donc man mooy sama bunt si tarixa bi, moom moo tax ma engagé wu dans la voie tijane, ndax enseignement am ak tarbiyam, surtout ak méthode am bi nga xam ne moom lay jas boo di la yóbbu ci pays Yàlla yi. Méthode boobu, ça me parlait et ça m'intéressait. Moo tax ma def le saut, malgré que sama waa kër, mën naa wax ne sama famille sax maa si njëkk nekk taalibe Baye. Sama famille traditionnellement amul woon taalibe Baye. Donc bon, ba ma ciy dugg it, macha Allah, sama papa ci kontaan lool. Sama papa muxaddam tijaan la. Du
Les taalibe Baye souvent dañuy nekk ñu smart, ñu yeewu ci domaine yu bari. Bon, peut-être que tamit niñ leen di jàngale diine ji la.
Waaw, xam nga
ak ci secteur bu ñu mënti nekk dans la vie ah.
Xam nga Cheikh Ibrahima Niass, sa spécificité, dafa woote luy wax al fayda. Fayda boobu Mawlana Sidi Ahmad Tijani Chérif daf ko annoncé woon ci ay jamono, ne jamono ngi ñëw ci sama kuréel, ay nit dina ñëw woote ci mbir bi nga xam ne ci mbir moomu nañ ci yóbbu doomu aadama yu bëri ci xadara Yàlla bi, ñu ràññee yegg ci fu góor Yàlla yi yeggoon, doon wax wax yu kawe yu ngand yooyu, mu ne taalibe yi fa mën a yegg ji. Donc Baye Niass nag, man dama jàpp ne moom sëriñ la bi nga xam ne taalibe bi yëpp ay sëriñ lañu. Moom dafa démocratiser xam-xam, jox xam-xam. Maa ngi déglu si oustaz Barham Diop ndeysaan, bés muy wax ne dafa am benn gan bu mag bu ñëwoon fekk Baye tafsir. Ba mu ñëwee mu toog déglu Baye, Baye di tafsir ci fu mu toll, di joxe xam-xam yi, waaw, mbóot yeeg lépp lu làqu ci ginnaaw mu koy joxe waale. Waa ji était choqué. Ba gars yi defee benn pause firi, mu toog, Barham daf ko ne: "Waa sëñ bi moom bu ko ne nii, est-ce que na am taalibe? Ndax yii muy joxe yëpp yi waru ko joxe, daf ko denc." Barham ne ko: "Lii moo tax moom ay taalibe, ndax yéen na leen xam-xamam te bëgg nañu nekk sëriñ ni moom."
Waaw, yenn saa yi tamit ñu yëg taalibe Baye Niass yi am na si benn. Bon, pourtant moom ci famille Ngom, Rawaan Ngom bi la bokk. Londres lañ tase, xam nga hôpital ba Baye Niass génne àdduna ak yooyu. Moom daal gëm na ne England moom Baye Niass ñaanam moo ko téye quoi. Ah, loolu moom sëñ bon.
Ah Mag yi dañuy wax Dañuy nax, dañuy wax dañuy naan Dañuy naan wàllu Yàlla, wax nañ ne wàllu Yàlla dëgg dafa am ñetti bërëb yoo xam ne dafay laal dundam.
la gis de. daal jàpp na ne anglais yi moom ñaanu Baye Niass moo leen topp.
Te ñetti bërëb yooyu dafay tettale lenn ci barakatoom. Bi ci jiitu mooy fa mu juddoo, benn bi fa mu génnee àdduna, benn bi fañ koy denc. Te vraiment pour ku ñu xam histoire u Cheikh Ibrahima Niass, moom London.
Man nag dama jàpp ne day exagéré rek.
Ah, London am na mbir.
Am na mbir.
Am nañu tawféex.
D'accord.
Maa ngi dégg ni Ahmed Sékou Touré, président Guinée, ba Cheikh Ibrahima Niass génnee àdduna fële ca Londres, gars yi def démarche yi pour récupérer corps bi. Il avait dit moom que moom bu Baye Niass génnoon àdduna Guinée du joxe corps bi, fa la koy téye.
Donc pour dire que vraiment. Du am.
Anglais yi xam nañ mbóot bi si nekk.
Ah, dafa mel ni daal.
En tout cas sama waa ji moom loolu la gëm quoi. Ok, bon, peut-être que xëy na ay lu mel ne charia ak yooyu ci sa discours tamit bokk na ci li tax sa côté soufi bi am ñoo xamante ni il voit moins ça que beneen côté bi. Charia booy wax charia, yow lan nga ci dégg?
Waaw, charia dëgg-dëgg mooy yoon bi. C'est en réalité, ñu bëri ñoo jàpp ne c'est la loi, mais c'est pas la loi, c'est la voie, maanaam mooy teggin bi, mooy yoon bi.
Bokkul ak diine ji.
Bokkul ak diine gi. Dafa am Waaw.
Yonent yëpp ñoo bokk diine. Mais bokkuñu charia.
Bokkuñu charia. Diine yi, diine Yàlla gi benn diine la, c'est le monothéisme pur bi nga xam ne benn Yàlla saxal, tere lépp luy bàkkaar yu mag yi ñoo ko bokk, obligé ñu fuglu Yàlla pare jaamu benn Yàlla. Waaye nag ci biir diine googu nag dafa am ay yoon yu bëree bëri. Yoon yëpp nag il mène à la destination qui est Allah subhanahu wa taala. Ci yoon yooyu nag Yàlla dafa tànn yoon bu ci gën a illustre, bu ci gën a tedd, mu jël ko dénk ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yoon boobu, ci biir yoon boobu da ngay gisaale yoonu ñeneen ñëpp, ndax il est le témoin de toutes les autres voies. Moom mooy ki nga xam ne moom moo leen symboliser, moo leen synthétiser et moo leen agrégé.
Bon, bëgguma utiliser mot bi trop, mais foofu tam malheureusement lay wax wala ma al asaf boo bëggee. Charia, le mot est chargé maintenant. Boo ko waxee léegi ci ñu bari, presque naïvement, li ñu xalaat mooy dagg loxo, tere jigéen ñi ñu dundu, tere voilà, xoj nit ñi.
Waaw, ñàkk xam, dama gëm ne ñàkk xam diine daf ñoo topp, ndax ñun déjà nous sommes des peuples yi xam ne originellement jànguñu, duñu ay arab, muy benn. Donc premier problème bi dafa am ñu bëri ñu am benn culture, ñu jàpp ni culture arabe dafa bokk ci diine. Déjà lii problème la, ndax les arabes ont leur civilisation et leur culture bien avant l'islam. Loolu bokkut ak diine l'islam. Ñaareel ba moom une méconnaissance et une incompréhension de l'islam bi nga xam ne par rapport à certains yi nga xam ne dañoo limité wu au texte. Ndax dans le Coran nag, dans l'islam, il y a des courants, il y a des chapelles, il y a des écoles, comme ni mu amee ci économie, am ci yeneen disciplines yi. Donc ci biir islam nag, li tax chapelle yooyu garaaw, dafa am ñi nga xam ne ñoo gëm ni texte bi ñoom waruñu ko, amul dégg-déggin ni mu ko waxee littéralement loolu lay tekki. Li nag c'est un problème, ndax man suñ ko xoolee ci làkk tubaab, ci làkk yëpp dafa am nag. Su ma xoolee ci làkk tubaab, man la ah, Pape Cheikh avait un événement, mais tout le monde était là. Le monde actuellement 8 milliards de personnes la, mais ñëpp ñu am xel xam na ni 8 milliards de personnes ñu ngi sa xew. Donc vraiment dafa am des choses yoo xam ne su ma nee woon léegi, mais au Sénégal fii tout le monde connaît le tigre de Fass. Le tigre de Fass, ñëpp xam nañu du benn tigre bu dëkk Fass. Xam nañu Moustapha Guèye mooy tigre de Fass. Dafa am li nga xam ne ce sont des figures de style, c'est une manière de parler. Le Coran daf ko utiliser. Li nag y a des gens qui sont restés coincés si base élémentaire textuelle boobu, alors que l'entendement et la compréhension dépassent cela. Exemple bi nga joxe ci dagg loxo. Par exemple man je fais partie de ceux yoo xam ne bokk ma compréhension ak ñu bëri ci da booy dagg loxo. Pour la simple et bonne raison que alquran moo ñu war a firil alquran. Baatu dagg bi Yàlla jëfandikoo, baat bi, verbe bi, c'est le verbe qataa. Suñ koy xool à la forme première mooy xutia, moom la Yàlla jëfandikoo ci wax sàcc ñu war a def loxoom. Baat bi Yàlla jëfandikoo na ko 12 fois dans le Coran. Sur les deux kese la baat bi tekki dagg au sens dagg, coupé. Mais yeneen yëpp tekkul coupé. Ça signifie annihiler, ça signifie retrancher, ça signifie ôter, ça signifie beaucoup de choses. Exemple bu ndaw ma si jox mooy exemple jigéen yi nga xam ne ñoo nekkoon yonent Yàlla Yuusufa. Gis yonent Yàlla Yuusufa ak taaram gi, ñi nekkoon di dagg. Alxuraan dafa ne fa qata'na aydiyahunna, dañoo dagg seen ay loxo. Pourtant ñëpp xam nañ ne elle n'avait pas coupé ba loxo bi dagg dem. C'est que benn trace kese la ci loxo bi. Donc si Yàlla su ne as-saariqu wa saariqatu, mu ne faqta'u aydiyahuma, baat bi rek suñu def une analyse lexicale, syntaxique.
Te dafa am ay conditions yu yóbbu nit ki ba foofu.
Ah oui.
Dafa am lu société bi ameel nit ki.
Ah oui.
War ko ko defaral. Bu ko defarul ba mu yegg ci jël alal jàmbu tamit, am na ay situation atténuante.
Baat bi Baat bi tekkiwul sax, tekkiwul daggu loxo nit. Ndax islam taaram mayu ko muy stigmatiser nit bi nga xam ne da nga koy séen rek ne eekee sàcc la. Islam diine yërmande la, diine njëggal la. Même dans les versets qui parlent de talion, qui parlent de xisas, Yàlla dafay privilégier njëggal ba pare ak baale, parce que mooy li gën ci yéen.
Donc kon Donc mbir mi Yàlla dafa encadré vraiment même dagg bi.
Moom mooy arrafiq.
Li ñuy wax dagg. Te loolu xam naa nañ si ñëw ci yeneen waxtaan. Ci lan mooy dagg, ndax dagg bi c'est pas coupé. mais dagg bi
Non, c'est un plaisir de vous écouter. Bu ma continuer nii moom, xam naa émission bi yëpp dañ koy yemale ci diine.
Émission de diine mooy lépp.
Nan laay, non, dañu war a fexe sax ba Evenprod daal téye ko rek. Bu ko defee chaque jour nga ñëw ñu waxtaan.
Macha Allah.
Parce que ci wàllu xam-xam bi moom, macha Allah, am na solo. Et puis ça me renvoie à un des auteurs que je lisais tout petit, boo xamante ni guidé na ma tamit ci lu bari, Abul Ala Mawdudi.
Ah, Abul Ala.
Ah, booy wax tableau bi muy dépeindre.
kooku moom Islamu siyaasi, kooku samay maître en pensée la bokk.
Voilà, et da ngeen a nduru argumentaire quoi ci lu bari.
Macha Allah.
Mais pour tëj foofu, benn chapitre bu ndaw rek ci safar, ñu ngi ci weeru safar.
Waaw, macha Allah, di weer bu tedd. Safar, am ñu jàpp ne voyage la, am ñu jàpp ne weeru ket la. Dañoo bokk suñu gëm ni mooy shahrul wilaya, mooy dëgg-dëgg weer bi nga xam ne weeru wilaya la. Ndax safar dafa am ñaari weer yoo xam ne ñoo ko séq, muy weeru muharram, te weer bu tedd la bi nga xam ne weeru rububiya la. Waaye fam tam beneen weer bi ñuy wax rabiyal awal, rabiya nga xam ne mooy weeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, weeru gane àdduna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Donc weer bi weeru xatm la, weer la bi nga xam ne c'est un isme, benn barzaq la diggante uluhiyatu Yàlla gi ak nubuwatu bu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Safar gii nag, mboole mi wàllu Yàlla dañ ci am.